Bokk Sëñ Saliou Gueye, askan wi jaaxle, mbir yi dem ba laal religion bi, Sëriñ Saliou Gueye, mu laal suñuy yenn fondement yi nga xam ne dafa sacré, suñuy ngëm-ngëm la. Ba ñenn ñi sax naan est-ce que du ñii dañ leen a jox mission, est-ce que nekkul benn lobby boo xamante ni diggante Sénégal ak bitim réew? Parce que mënuñu comprendre ay nit ñi nga xamante ni ci forme bi boo leen gisee naw leen, boo leen gisee rafetlu la ñu nekkee, mais naka te ñu ngi ci pratique bi, Serigne Sall, fi mu ne ni kenn toogul.
Li ñuul mi ngi, li ñuul mi ngi ci biir soow mi.
Lu ñuul mi ngi ci biir soow. Léegi Sëñ Saliou Gueye, askan wi yóbbante ma ngir ñu comment comprendre finalement enjeu yi ak réalité bi nga xamante ne, parce que on est déjà, maanaam waaw, xew-xew bi ñu ngi jàkkaarloog moom. Askan wi njàkkar jaaxle na lool.
Soo xoolee ampleur bi nga xamante ne moom la jël fi ñu toll nii, c'est parce que dañu am ay autorités yu bees yoo xamante ni dañuy bàyyi waa gendarmerie ak ñi nekk ci magistrature bi ñu doxal seen liggéey comme cela se doit, te kenn du leen ko am, du leen ci empêcher.
Sans pression.
Sans pression.
Ok.
Parce que boo gisee li ma la doon wax léegi, li ma doon évoqué en 2009, mais yëf yi yàgg na fi am. Homosexualité toujours yàgg na fi am. Ñaawteef bi yàgg na fi am, seen organisation yi yàgg na fi am. Mais comme que ñoom dañoo am ñoo xam ñoo leen di dooleel, chaque fois bu fekkente ne dañ leen jàppoon, am na ay moyens de pression yoo xam bés buñ ko defee rek, ñoom kaso bi duñ fa yàgg. Ñenn ñi sax buñ leen mosaan a commencé tuumal ba jàpp leen, dañuy teel a fatt bunt bi. Parce que boo gisee avec l'histoire de Pape Cheikh, am na nu mu doon demee en 2019 bi ñu doon évoqué affaire yooyu ba jàppoon ko fi ci temps yooyu. Mais su fekkoon ne amul woon yenn intervention yi, bunt bi du tëjeewu. Parce que boo xoolee buntu Pape Cheikh bi mu tijjee ko rek, l'affaire yu bari feeñ.
Boîte à Pandore.
Boîte de Pandore, comme ni nga ko waxee. Bi mu tijjee ko rek ci la yu bari feeñ. Bu 2019 boobu nag, ba nga xamee ne fatt nañ buntu booba, lépp lu nga xamante ne waroon nañu ko cee gis, finalement mu nekk écran de fumée, parce que il y avait eu des interventions. Loola nag moo doon raam di raam di raam ba finalement bi nga xamante ne tey sunu police ak gendarmerie ak magistrature bi am nañ les coudées franches, moo tax tey nga gis mbir yi commencé di feeñ. Ku ci mel ni Pape Cheikh Diallo, bi yëf yi njëkkee feeñ fii, ñu bëri, comme ni nga ko waxee rek, dañ ci choqué woon ba dañ ko bañoon. Nit ñi dañu refusé woon, bañ carrément. Ñenn ñi def sax ay vidéo, ay live, daal ne non, mënul nekk. Parce que ñoom, Pape Cheikh bi toog plateau TFM di animé, peut-être di defaale ay comédie, ñoom kooku la ñuy gis, mais la nekk ca ginnaaw loolu ñoom mënuñu ko xam. Mais soo gisee nag ku mel ni Pape Cheikh, yàgg na wane boppam. C'est que aussi peut-être du ñu am souvent une lecture profonde ci moom, li nga xam moom lay def ak moom lay wax. Soo gisee Pape Cheikh, toujours dans ses émissions dina wax loo xam ne toujours dafay renvoyer moom à son statut d'homosexuel. Ki nga xamante ne bañ na ko ba ci plateau dafa jël sër yooyu ñuy wax becco, ñu bal ma vraiment ci kàddu gi parce que xaw na métti. Toog takk ko di ko di fecc di ko wax comme jigéen, et ça faisait rire les gens, alors que nit ñi dañu waroon alerter wu, c'est-à-dire se poser des questions: comment se fait-il que à la télévision, c'est-à-dire quelqu'un, un animateur boo xam ne ñi nga xamante ne dañ koy idolâtrer bëri na, mu dem bay def lu mel noonu? Pourquoi les gens ne se sont pas posé des questions sur li nga xam moom la doon def di ko wane? Et loolu doyul, même ci ay biir waxam da ngay dégg muy wax yu wax yoo xamante ni symboliquement, métaphoriquement, dafay renvoyer toujours ci lépp lu ñu jëm ci góor jigéen. Mais nit ñi amuñu woon lecture boobu. D'ailleurs amoon na fi problème ak un agent de la TFM ba mu évoqué woon fi loolu à l'époque. Kooka wax nañ ko fi lu ne ñun, waaw, mu ngoong, wax nañ ko lu ne parce que les gens refusaient. Mais man jàpp naa ne Pape Cheikh mënul woon nekk biir TFM ak loolu nga xamante ne moom la nekkee woon noonu te amul ñenn ñoo xam ne xam nañ loolu. Mënul woon nekk, c'est pas possible. Mais peut-être que l'apport en audience de Pape Cheikh defoon na de sorte que li nga xamante ne moom la doon def ci ñaawteef mënul mu nit ñi mënu ci woon gis. Léegi nag il a fallu aujourd'hui tey beneen régime bu bees ñëw libérer li nga xamante ne mooy police, gendarmerie ak magistrat yi pour que ku mel ni Pape Cheikh daanu. Ba mu daanoo nag, gis nga nit ñi commencé daanu, parce que léegi c'est la boîte de Pandore, comme ni nga waxoon léegi. Nit ñi commencé daanu.
Exactement.
Chanteurs yi, chroniqueurs yi, journalistes yi, ñi nekk dans les familles religieuses, ñi nekk dans les banques, étudiants yi. Donc soo xoolee tailleurs yi, boo xoolee presque dans toutes les franges de la société, ku ci nekk, c'est-à-dire ñu ngi regroupé wu autour de ça.
Léegi nag, le problème qui se pose mooy chaque fois que ñu enquête leen, da ngay dégg ñu ne transmission volontaire du sida, ce qui veut dire que il y avait un projet vraiment de nuire à la société sénégalaise. Parce que le problème qui se pose mooy ñoom tey, ñi nga xam ne ñoo nekk au niveau international, bu ñu jàppee ne homosexualité dafa nekk lu ñuy réprimer bi ci biir réew mi, leur seul moyen aujourd'hui de défense et de ñoom aussi de réplique mooy faire de sorte que ñi nga xam ne ñoo leen nekkal fii, lépp luy jëm ci jàngoro sida ji, c'est-à-dire dañ koy tasaare. Te buñ ko xasee nag ba tasaare loolu, ça leur permet, parce que lu ñu gën a bari ñoom seen organisation yi di gën a am doole, parce que dinañ mën a indi seen i financement pour wax ne dañuy taxaw góor jigéen ñi. Parce que en réalité ñoom, nee naa la, ci association yiy lutter contre le sida, ñoom foofu la ñuy jaar. Et bu fekkente ne dañuy gën a élargir ñoom seen population, parce que pour ñoom ñu transmettre sida seen biir, ce n'est plus un problème, parce que ña fay jaar ñëpp da ngay dégg ku ci nekk foofu. Peut-être benn nit laa fa dégg rek moo fa amul sida, mais à part kooku, ñi nga fa xam ñëpp jàpp nañ fa, ñoom ñëpp am nañ sida. Te ñooñu aussi seen seex peut-être du yem foofu. Ñenn ñi dañuy am ay jabar, peut-être que ñenn ñi mën nañu wax ne aussi dañuy am seen i coro à côté. Te ku ci nekk am nga sa moyen boo xam ne ni war nga mën a jël doom bi jàngoro bi nga xam ne moom nga am muy sida, nga VIH, nga dem wàllu ko keneen. Donc ñoom loolu moo nekkoon seen projet, faire de sorte que fii nga xam ne dañ fiy tere affaire góor jigéen, ñu gën a lawal mbir mi. Léegi bu ñu gën a lawal mbir mi nag, ça leur permettra maintenant de mieux se regrouper pour mën a gën a imposer seen idéologie LGBT.
Dogguma la, Serigne Saliou, nga baal ma, mais sa xel war na dem ci Pierre Robert.
Absolument.
Moom mii source bi.
Oui.
Te ci xibaar yi sax loolu lee bànneexoo.
Waaw, moom la la wax.
Te koppar gu bëri gi mu yor di leen ko jox, ku ci gën a mën a wàll, ku ci gën mën a tas yëf yi. sa financement ak dépôt yi ñu lay defal mu gën a mën a yaatu.
Moom laa la Mais Loolu
Soxna tuuti boo nu mënee may. Délégation judiciaire moom moo déclenché tey Mbir mi.
mbir mi. Donc Loolu nag mooy seen projet.
À titre de rappel. Pour dëggal li ngay wax.
Loolu mooy seen projet. Alhamdulilah ba Yàlla defee ñu jàpp ka ñu war a njëkk a jàpp pour ñeneen ñëpp war a mën a feeñ. Léegi nag affaire bi c'est ouvert, enquête yaa ngi dem, et de jour en jour, avec les données électroniques, toujours dinañ mën a xam ñëpp ñi nga xamee ne dañoo impliqué wu dans cette histoire là. Te mbir mi dul yem foofu rek, parce que xam nga ne su fekkente ne yow da ngeen di seen biir, y a pas de problème, am problème la sax. Mais li ci gën a métti mooy non seulement da ngeen di sëyante seen biir, mais ba pare bëgg a jël jàngoro sida ji di ko gën a wàll, di ko wàll, di ko wàll askan bi. Et en plus aussi l'usage de la drogue dans cette histoire là, blanchiment d'argent bi nga xam. Donc boo xoolee mbir mi.
Certains même ont avoué que dañ daan jëfandikoo drogue bi ngir yokk seen i
Moom laa la wax. Donc boo xoolee tey, dafa am lu bloc ñaawteef bi boo xamante ne ni moo ëmb mbir mi, parce que y a l'homosexualité, il y a la transmission du sida, il y a l'usage de la drogue, tout ça. Loolu lépp boo ko boolee tey mooy maanaam li nga xamante ne ci ay xeetu ñaawteef yooyu yëpp dañoo dajaloo ci mbir mi. Moo tax ma ne ñoom ñi nga xamante ne tey ñoom la ñuy toppee loolu, boo deful ndànk seeni mbir dina métti loolu bu ñu leen di juger, parce que d'abord dinañ leen juger sur l'homosexualité, dinañ leen juger sur le blanchiment de capitaux, dinañ leen juger encore sur l'usage en tout cas ou bien la vente de la drogue. Mu nar a nekk nag ay peines yu sévères. Du loo xam ne moom lañ leen yéene, mais ñoom seen wàllu bopp ñoo ko teg seen bopp, parce que li nga xamante ne tey moom lañ leen toppee, Sénégalais yu bari au départ waxoon ne sax du dëgg, parce que ki nga xamante ne moo nekk As John. Vraiment, xam nga mais xam nga man
Waaw, mais ku mel ni nga déggee son cas ak.
Non, man xam nga kaw xam nga man kaw As John, man je suis un mouride.
nit ki Macha Allah.
Xam nga, waaw, xam nga soo xamee As ci nim daan jukkee xasaayid yi, soo ko jëlee ci angle boobu rek dana la métti. Mais soo delloo ci waxu Sëñ Muntaxa doon wax naan yoonu Sëñ Tuubaa bi lépp lu koy tilimal rek jëlal sànni teg ci sën ba. Boo jëlee ci wax sëñ Muntaxa ji rek, c'est-à-dire que yow compassion bi nga xam ne da nga ko doon am ci moom sax da nga koy jël dindi. Boo jëlee aussi sëñ Moustapha Fall Baye Fall, la mu wax daal ne kii wax dëgg.
Waaw, matuta na.
Waaw, mais kii def dëgg, kii topp dëgg, Kooko jar bàyyi xel.
kooko jar a bàyyi xel. Dëgg la, sëñ Moustapha Fall Mbacké.
Donc moo tax ma ne boo jëlee ñaari kàddu yooyu rek, kàddu sëñ Moustapha ak kàddu sëñ Muntaxa, boo ko dégloo rek, c'est-à-dire que li nga xam ne tey moo dal As, yow loolu ci doon métti aussi dana dañ, parce que da ngay jàpp ne Ma ngay wax dëgg mais jëfewu ko. Da ngay jàpp ne aussi la muy def ma ngay tilimal yoonu Yàlla, ma ngay tilimal la Sëñ Tuubaa digle aussi. Kooku aussi finalement la ci Sëñ Muntaxa xaa wax rek moom la ñuy jëlal jëlal nga teg fee de côté. Parce que loolu aussi xeetu ñaaw man mënuma accepter nit ngay toog ngay jàng alxuraan ak nga xam li si Yàlla wax ci am homosexualité, ngay toog di jàng xasaayit Sëñ Tuubaa, da nga xam li Sëñ Tuubaa wax ci mbir moom ak li Sëñ Tuubaa di digle ak li Yàlla yëpp digle, nga xam ko ba pare di ko def, toog yore beneen kanam. C'est que là ça fait mal. Mais nag man de ama ci choc dans la mesure où ñaawteef la te la sëñ bi waxoon rek, yéen yëfi Yàlla daal ku ko bëgg a tilimal, jëlal nga teg fële. Dëgg moom soo ko dee wax te doxaloo ko, buñ la topp, mais soo ko dee wax te di ko doxaloo aussi, su boobaa bu nañ la topp. Moom nag jàpp naa ne daana wax dëgg mais jëfewoo ko, daana wax dëgg ba pare di tilimal li nga xamante moom la sunu borom wax.
La mujj tilimal.
Waaw, moom laa la wax. Waaw, xam nga yëfi Yàlla moom. Yëfi Yàlla moom kenn mënu ko tilimal. Yëfi Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko tilimal. Saxal xool li ñaan dëgg mooy mujj. Gis nga lu mu yàgg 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 yàgg. Gis te ñi ci nekk yëpp tey, ñëpp ku nekk ci diine Yàlla, ba pare nekk borom ñaari tur yi, jàppal ne tôt ou tard da nga mës a feeñ. Parce que ñaari méngoowul, alxuraan méngoowul ak le phénomène homosexuel.
Leer kenn du ko jaxase.
Waaw, mukk, mënul nekk. C'est-à-dire que day yàgg rek. Ku képp ku ci nekk di nga mës a feeñ. Surtout que tey vraiment on a libéré la justice pour que ñoom ñu def seen liggéey. Nañ jàpp ne fi ñu toll nii, comme ni nga ko waxee woon rek, la boîte de Pandore est ouverte. Képp koo xamante ni laale nga ci mbir mi, dana la jàpp. Te nag quelles que soient les pressions, police, gendarmerie, magistrature, nañ xam ne en tout cas le Sénégal vertueux ñi nga seen ginnaaw. Ñi nga xamante ne dañ jàpp nañ ne lii mooy lu baax, lii mooy li nga xam moom la suñu borom digle, jàpp leen ne Sénégal boobu day ñi ngi seen ginnaaw. Mais luy jëm ci xeetu góor jigéen moom, ne ko Sénégalais yi jël seppi sànni fële ci seen bi, comme ni ko sëñ bi waxee.
Sëriñ Saliou, bëgg naa tamit loo xam ne xëy na yóbbalee doon nga interpellé ci askan wi, parce que léegi dañoo jot xibaar.